شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, gannaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di santati Yàlla bu baax ci dajale gi ñu dajale waat ci suñ jotaay tafsirul Quran bii nga xamee ne baax nañ kaa dajee di ci weeru koor bi tàmbali ba léegi. Mu mel ni ba léegi ñu ngi ci suuratu Sajda. Xam nga démb nag ñu ngi daane doon ci aaya yooyu nga xamee ne Yàllaa ngi tagg ñi nga xamee ne heure bu ñu déggee alquran rek tabaarakallaa dañuy rot sujud, du ñu rëy lu wëlis gëm Yàlla, teg ca timit waxtu guddi jotee nit ña dellu ci seen lal ya tëdd di nelaw, ñoom dañuy jóg jël seen gannaaw ya soril ko seen lal ya, toog ca kaw sàjjaar ya di ñaan Yàlla ak di ko jaam. Te la sabab loolu dara lu may ragal mbugal leen ak yaakaar yërmande Yàlla képp. Teg ci tamit lépp lu ñu am dinañ ca jël di ca dundal ñi nga xamee ne tabaarakallaahu Yàlla xañ na leen. Kon Yàlla tagg na leen ci melokaan yu foor yooyu. Gannaaw bu leen taggee nag, tey mi ngi bëgg indi yeneen aaye yoo xamee ne mi ngi bëgg a wane payoor ga nga xamee ne moom la leen dencal ëllëg ci àllaaxira. Te payoor ga nekk lu rëy loo xamee ne Yàlla nëbb na ko mbooleem jaamam, kenn xamul lu mu doon. Moo tax da ngay wax ne falaa tax mu déet di xam nafsun benn bakkan maa payoor ga nga xamee ne uxfiya maanaam nëbbeef na ko lahum ñeel gaa yi melo melokaan yi min qurrati aynin ci laala moom yu sedd xol la. Lii nag jasaan mbir mu muy payoor bi maa ngir sabab si la nga xamee ne kaanoo nekkoon nañ yaxmaloon daan ko jëf. Yàlla nee na ñi melloo melokaan yi te mooy ñi jëf-jëf ju rëy yii ñu wax, ñooñu Yàlla dencal leen payoor yoo xamee ne amul benn bakkan bu mën a muus wala waane ba xam dëgg-dëgg mbir ma lan la. Te la leen Yàlla dencal lépp luy sedd xol la, lépp luy sedd xol la. Yàlla nëbb na ko bépp bakkan. Yonent bi salaay salaam benn bis mos naa toog ci saxaaba yi ne leen: sama borom daal yëgal ne denc na aljanna ay xéewal ñeel ñi ko gëm te di ko jaamu, xéewal yoo xamee ne bët mosu kaa gis, bët mos ta gis lu nu mel ci rafetaay, noppi tamit mos ta dégg lu nu mel ci neexaay, xel sax mos ta xalaat ba dañ lu mel noonu. Maanaam la Yàlla denc aljanna ëpp na xel yi, ëpp na bët yi, ëpp na tamit tabaarakallaa xalaat. Moo tax sax gis nga ni ko Yàlla dàqee bi mu indee laay nafu dafa indi maanaam mudaari, te mudaari dafay tegtale istimraar te tajaddud. Kon Yàlla dafa bëgg a wax muy tey, muy ëllëg, muy gannaaw ëllëg, amul benn jamono benn bakkan bu mën a nekk mën a xam la nga xamee ne moom la Yàlla dencal loola. Ci lay ñooña malaaka yi xamuñ ko, dañuy foor foor, yonantu yi tamit dañuy jege jege Yàlla, xamuñ li nekk aljanna. Borom xam-xam yi nag ne ñàkk a xam nga, ñàkk a xam ak détail la, mais en gros moom xam nañ ko, ndax Yàlla wax nañu ci alxuraan dañu ay géej yi lemam, ay géej yi lemam fa, géej yi meewam fa, géej yi maanaam sàngaran fa, géej yi ndoxam fa. Ba tey tamit ay wóorul ay neen fa, ay fruits fa, ay yàpp ak yëfi aju yooyu yëpp Yàlla tudd nañu ko ne ma nga aljanna. Mais nag yooya li tax Yàlla tuddee ko noona mooy olof Njaay dafay wax ne man gan ci la ko neex. Tey gan gi heure bu ñëwee seetal lekk ya nga xamee ne moom la xam nga ma ne ko ci gan, mais tey heure boo ko indilee lekk yu mu xamul sax, donte le cher na, donte le fort na, mën na kaa bañ a lekk ngir ne xamul lii. Moo tax nag Yàlla loolu la jëfandikoo ba tax mu ne aljanna daal li ngeen xam fii loolu laa leen préparé foofu. Mais nag heure bu ñu demee foofu ba gis yooya jàpp ne yii la bañ tuddee ko noonu, Yàlla ne déedéet bokkul, mos leen. Heure bu ñu mosee ñu gis ne yooya ak yii bokkut, bokkuti caf la, bokkuti xet, bokkuti melokaan. Moo tax sax ba mu ñuy melal géej ga, wa anhaarun min labanin lam yataxayyar ta'amuhu lañu wax, géej gi meew yoo xamee ne Tabaar maanaam wax naa min xamrin min labanin lam yataxayyar ta'muhu, géeji meew yoo xamee ne caf ngam soppeeku. Xam nga léeg-léeg meew lu mu neex neex boo ko dencee 24 heures rek caf ngi soppeeku, da nga koy def rek muy tuur, dafay mujj forox. Waaw, Yàlla nee na géeji meew yooyu moom du soppeeku, lam yataxayyar ta'muhu. Min labanin maanaam min xamrin lazatin li shaaribin. Xam nga xamru fii neexut, boo xoolee ña koy naan nañuy gaññee rek da ngay xam ne li neexut. Wëlbatiku bu ñu ko naanee ba pare mu wëlbatiku jural leen yàqu xel, yàqu xel, jural leen tamit ay feebar yaram. Yàlla nee na wa anhaarun min xamrin lazatin li shaaribin dafay neex te tamit laa fiihaa xawlun wala hum anhaa yunzafuun. Mi ngi noonu. Ba tey tamit min maa'in wa anhaarun min maa'in xayra aasinin la wax. Ndox moo xamee ne du ndox muy soppeeku. Xam nga ndox léeg-léeg nga denc ko maanaam mu soppeeku am ay ñàmbo ak yi ci aju. Foofu nag ndox moom amul loolu. Moo tax bon yiñ xam àdduna fii moom la ñuy Yàlla berndelee foofa ca maanaam ca aljanna. Mais nag mbir yi dana wuute. Waaw, dafay mel ni li ñuy tuddee original ak pacoté. Boo leen téyee rek da nga xam ne ñaar yi bokk. Waaw, Yàlla pacoté yi la indi fii, dencal ñu original yi foofu. Moo tax mu ne yooya amul benn bakkan boo xam ne mën naa xalaat ba yegg ci, amul kenn ku ko xam. Waaw, mi ngi noonu. Te yooyu yëpp ay sedd xol nag. Bu pare nag tuddee ko ne payoor la goo xam ne moom laa leen dencal, payoor la. Bon nag loolu li ñu ciy déggee mooy aljaana jëf moo fa yóbbu nit. Dégg naa ci imam Assane Cissé, yal na Yàlla doon leeral, mu ne Baay Ñas radiyallahu taala anhu wax na ko ne ko jazaan jazaan yi ci alquran maanaam moo ëpp foofu ataa ataa yi ci alquran. Yàlla li mu yor lépp ay jaay, dara mayewu ci. Léegi nag borom xam-xam yi laaj ne waaw, Yàlla bi mu waxee ne aljaana dafa wax ne muy payoor ñeel lañ jëfoon, kon dafa mel ne aljaana jëfu nit ki moo ko fay dugal. Léegi nag lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne amul kenn ci yéen jëfam man kaa tàbbal aljanna? Ñu ne ko ataa yow, mu ne ataa man sax, damay Yàlla sédd ma ci yërmande. Kon aaya boobu mu def ak xadis bi, borom xam-xam yi tontu ne aljanna la la fay yóbbu mooy sa jëf. Mais nag jëf ji Yàlla moo lay defal tawfiix, ndax démb waxoon na ko ba nga gëm, ndax gëm Yàlla tawfiix la. Du woon nañ yéefar yi sax xam nañ Yàlla fi nekk, mais amuñ tawfiix ak gëm. Kon tawfiix boobu Yàlla di la defal ci sa xol, leeral sa xol bi ak gëm Yàlla, sawarloo say cër tamit ci jaamu Yàlla, nga jug dem jaamu ji Yàlla. Boo jaamoo Yàlla nag Yàlla sukkandiku ci jaamu gi tàbbal aljanna. Kon gis nga ko, kon aay bi dafa am lu mu jël, xadis bi tamit am lu mu jël. Maanaam xadis bi li mu wax mooy yërmaande Yàlla mooy dugal nit ki ci diine, mooy sawarloo ay cëram tamit ci jaamu Yàlla. Mais nag jëfu jaam boobu moo koy tàbbal aljanna. Kon tabaarakallaahu aljanna maanaam jëf moo fay tàbbal nit, comme ni ko aay bi waxee. Moo tax nañ ci bàyyi xel tabaarakallaahu di fonk jëf yi, ndax jëf yi nu mu gën a bëree rek gën a baax, say darajaat foofa gën a yéeg, sa nekkin foofu tamit tabaarakallaahu gën a neex. Moo tax mu ne falaa tax na mu di xam maanaam ci li teew ak ci li ñëw mu daal di wax nafsun benn bakkan bu moom la, amul bakkanam nit, amul bakkanam malaaka, amul bakkanam yonent. Maa xéewal ya nga xamee ne wax fi maanaam nëbbeef na ko lahum ñeel leen, ñoom gaa yi jëfoon lële démb. Min qurrati aynin ci laal moom yuy sedd xol la. Lii nag jazaan mbir muy payoor bi maa ngir sabab si la nga xamee ne kaanoo nekkoon nañ yaxmaloon daan ko jëf. Yal na Yàlla xiir ci jëf ju baax. Kon mi ngi noonu. Aaya boobu yem na foofu. Bi ci topp mooy afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Sababu nuzuul aaya bi, benn yéefar bu ñu tuddee Uqbata Ibnu Abi Muhiit, ca mag yi yéefar yi Màkka yi la bokkoon. Benn bis dafa dajeeg Sidna Ali, ne ko dégg naa dangaa gëm Muhammad, dégg naa sax ngay wax ay wax, wante yëgal ne man maa la gën a ñaw ngàndaay, maa la dàq xeex, maa la ëpp ay soldaar. Waaw. Ba mu waxee ba daaneel, Sidna Ali benn tontu na ko, tontu ne ko man jugal fii, du ma wax ak maanaam faasix, yow faasix la. Xam nga bon daanaka la wax Sidna Ali yëpp, Sidna Ali tontu na ko benn tontu, benn tontu maanaam man maanaam téeméeri waxam yi. Moo tax dégg naa ci sëñ Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne sëñ Babacar Sy, yal na Yàlla dolli seen leer ñoom ñëpp, daana wax ne bu ngeen jàng wax mais dee leen jàng tontu. Kon tontu baax na. Loolu la ko Sidna Ali tontu te mooy yow faasix nga, ab kàccoor nga, ndax ku gëmul Yàlla rek faasix nga. Moo tax man du ma wax ak maanaam faasix. Bu defee nag mu am lu ko métti, Yàlla wàccee aaya bi nag ngir teqale seen diggante ñoom ñaar. Moo tax Yàlla ne afa man ndax ka nga xamee ne kaana nekk na mu'minan di aji gëm Yàlla ni ki Sidna Ali, ndax kooku kaman dafa mel ni waaja nga xamee ne kaana nekk na mu faasixan di aji gën a topp. Yàlla ne laa yastawuuna déet ñu yemoo. Yàlla nee na ndax ki nga xamee ne gëm na Yàlla kem Sidna Ali, ndax bokk naa ki nga xamee ne dafa génn ak topp ni ko Uqba.
Laa yastawuuna yemuñ ci pas-pas, yemuñ ci jëf, duñ yem tamit ëllëg ci dëkkuwaay. Waaw, yemuñ ci pas-pas ndax kii pas-pasam kéefar la, kii pas-pasam gëm Yàlla. Yemuñ ci jëf ndax kii jëfam jëf ju baax la, kii jëfam jëf ju bon. Duñ yem tamit ëllëg ci payoor te mooy dëkkuwaay, kii aljanna, kii safara. Moo tax Yàlla ne laa yastawuuna déet ñu yemoo. Def na jamono, maanaam dafa bëgg a teqale nag ñaar, maanaam teqale na leen ñoom ñaar, wane ne bokkuñ ay jëf, bokkuñ ay pas-pas. Laa yastawuuna. Léegi nag mu bëgg a tàqale ñoom ñaar seeni jëf ak seeni maanaam delluwaay, ku ci nekk jëfam ak delluwaay. Moomin la njëkk a tudd nag ngir ne moomin moo gën a for faasiq, waaw, moo gën a mérité tudd. Mooy lim da ngay njëkkee li gën door caa teg la ñu gën. Moo tax mu ne amal lazina daa gaañi nga xamee ne amunoo gëm nañ ni ki Sidna Ali wa amilu te ñu jëf asaalaati maanaam farata yeeg naafile yi, fa lahum aji nekk la ñeel leen jannatul maxwa aljannaay maanaam tàppuwaay ja. Loolu nag nusulan mbir muy ak berndeel bi maa ngir sabab si la nga xamee ne kaanoo nekkoon nañ yaxmaloon daan ko jëf, ñooñu yem nañ foofu. Wa amal lazina daa gaañ nga xamee ne fasaxoo génn nañu topp ni ko uqbatu, fa maxwaam seen tàppuwaay anaaru mooy safara, kullama araada waxtu woo xam ne namm nañ an yaxrujoo ba ñu génnat min haa tukkee koo safara, uxiidoo delloof leen fii haa ca foofale, wax kii la def na wax lahum ñeel leen ne leen suuxoo mos leen azaba naari mbugalam safara mi, allazi mooy mbugal ma nga xamee ne kuntum nekkoon ngeen tukasibuuna daan weddi bihi ca moom ci àdduna. Yàlla nee na seeni ñaar ñooñu yemoowuñ, te mooy faasix ak mu'min, seeni jëf yemoowuñ, ndax jëfu mu'min mooy imaan ak amalan saalihan. Jëfam nag fa mu koy yóbbu mooy jannatul maxwa. Jannatul maxwa nag am nañu ne place la ci aljanna, comme ni jannatu àdduna nekkee place ci aljanna. Jannatul maxwa département la, am na borom xam-xam yu wax loolu. Loolu nag ak berndeel la boo xamee ne Yàlla leen koy berndeel ngir sabab si lañ jëfoon. Gis nga ko, moo ko delloowaat ci ñooñu yem nañ foofu. Ñi nga xamee ne génn nañu topp bañ a gëm yonent bi salaay salaam, bàyyi Yàlla dem di jaamu ay xërëm, ñooñu ëllëg seen tàkkuwaay mooy safara. Te waxtu boo xamee ne mat mat nañ ba bëgg génn safara, Yàlla ne malaaka yi dana leen kar delloowaat leen ci. Mu ngi mel ni kiñ tëj te peenam jeexagul rek, wala kiñ tëj à vie. Waxtu woo xamee ne jéem naa génn kaso bi, gaa yi dañ koy jàppaat jël ko delloowaat ko ci biir. Moo tax itam ñoom dañ leen tëj à vie. Moo tax itam waxtu woo xamee ne mat mat nañ ba bëgg a génn safara, tabaarakallaahu, Yàlla nee na dañ leen fay delloo. Te heure bu leen malaaka yi delloowaatee ca digg safara ñuy métitlu, dañ leen wax mooy zuuqu azaaba naar, mos leen mbugal mi, ngir ne yéen a ko jëfoon. Mbugal mi ngeen doon weddi démb naan amut, tey mu ngi nii. Waaw, léegi nag gis bopp ca. Moo tax mi ngi noonu. Moo tax mu ne wa amal lazina daa gaañ nga xamee ne amunoo gëm nañ ni ki Sidna Ali wa amilu te ñu jëf asaaleet yi farate ak naafile yi, fa lahum aji nekk la ñeel leen jannatul maxwa aljanna tàppu waay ja. Loolu nag nusulan mbir muy berndeel bi maa ngir sabab si la nga xamee ne kaanoo nekkoon nañ yaxmaloon daan ko jëf, ñooñu yem nañ foofu. Wa amal lazina daa gaañ nga xamee ne fa saxoo génn nañu topp, ñooñu daal fa maxwaam tàppuwaay seen anaaru mooy safara, kullama araada waxtu woo xam ne namm nañ an yaxrujoo ba ñu génnat min haa tukkee koo safara, uiidu delloof leen fii haa ca safara, waqiila def na wax lahum ñeel leen ci làmmiñu malaaka yi nag, naan leen zuuqu na ngeen mos azaaba naari mbugalam safara, allazi mooy mbugal ma nga xamee ne kuntum nekkoon ngeen tukasibuuna daan weddi bi maanaam ci moom ci àdduna. Mu ngi foofu. Waaw. Ba tey wala nuziiqannahum, Yàlla nee na wallaahi giñ naa ci maanaam danañu mosal leen kat minal azabi ca mbugal ma, al adnaa bay aji jege, doonal azab walis mbugal ma, al akbari maanaam bay aji màgg, te mooy alaxira, laallahum basala ñoom yarji'uuna ñu dellu jëm ci tuub, jëm ci gëm Yàlla. Yàlla nee na ñoom sax deewuñ, mais ñi leen di mbugal, ndax danañ leen musal mbugalam àdduna bi bañ xam ne lépp dëgg la, Yàlla doo leen yóbbu alaxira mbugal leen. Waaw, mbugalam àdduna li muy jëriñ ci jaam bi mooy ngir na tuub delluwaat ci Yàlla. Moo tax ku la gën a bëri, ku la gën a jege Yàlla moo la gën a maanaam bëri mbugalam àdduna, moo la gën a bëri ay natt. Mbugalam àdduna yi borom xam-xam yi am na ñoo xam ne dañ kaa firee maanaam nattu yi, jafe-jafe yi, ñàkk ak feebar ak feebar leeg tabarakallahu ak ya ca aju, yooyu maanaam mooy mbugalam àdduna yi, mooy minal azabil adnaa. Yooyu Yàlla dana koy indi léeg-léeg la'allahum yarji'uun. Waaw, moo tax jullit ñi waxtu wu leen loolu dalee rek nga gis ñu delluwaat gëmaat ci Yàlla. Waaw, yéefar moom dafay ñànk. Moo tax nee naa la ku la gën a jege Yàlla rek moo la ëpp natt. Yonent bi salaay salaam wax na ko, nee na yonent yi ñoo ëpp ñëpp natt, topp maanaam ña ca topp, topp ña ca topp. Waaw, moo tax sax nit Yàlla yi lañ bëree nattu, moo tax ku leen bëgg rek bëri nattu.
Sidna Cheikh radiyallahu taala anhu benn waaye mos naa ñëw ne ko dama laa bëgg de, ma ne ko bon nag fekkee dëgg la ci yow booy boo xaar ay natt. Gis nga ko tey suñ nit Yàlla yi fi nekkoon di suñ mag ñi, ku ci nekk rek tabaarakallaahu dundam bi yëpp boo ko càmbaree amu ci jàmm. Yonent bi salaay salaam boo seetee dundam laata muy génn àdduna baayam, laata muy génn àdduna baayam génn àdduna, mu judd ci jirim, loolu métti na, nattu gën te métti jirim. Ba mu amee 4 at yaayam génn àdduna, di beneen natt. Mu dese maamam 8 at mu génn àdduna, bàyyi taxam jël ko Abu Talib téye ko, maanaam mu koy miisee maamam ak baayam ak yaayam. Bi mu demee ba am 40 at rek commencé oote rek, gaa yi ko bëggoon yëpp mujj bañ ko. Tabaarakallaahu mu di yëkkati ay kàddu yu ñaaw ak jëf yu ñaaw di ko jëmee ci moom. Lu ne dañ na ko màgg ba finalement mu jàpp ne bu gàddaay ñëw Madina am jàmm. Bi mu ñëwee Madina maanaam yowutu ba ne Quraysh ak Bani Nadir commencé ñoom itam ba finalement gis nga ko ci lañ ko posone mu lekk ko, ba loolu moo njeexital ci biiram ba keroog bi muy génn àdduna wax na ne toog yi ña ma lekkoon ca Xaybar dañu di njeexital ci sama biir ba tey sax mi ngi dagg sama biir xol. Kon gis nga ko dundam yëpp amu ci jàmm, jege Yàlla gaa tax. Mag ñi tamit koo ci càmbar dundam yëpp amu ci jàmm. Moo tax bëri na danay tegtale tabaarakallaahu jege Yàlla. Moo tax Yàlla ne danaa leen musal maanaam ci mbugal mi ñoom yéefar yi, mbugal mu jege mi. Am na ñu ko firee nattu àdduna, am na ñu ko firee xare ya, ni ki lañ daj Badar, daj ko Uhudin, daj ko maanaam ci yeneen xasawaat yi. Badar lu ne lañ fa daj, am na ñu ko firee noonu. Am na ñu ko firee 7 at yi nga xamee ne moom la Yàlla sadoon ci ñoom waa Màkka. Nga xamee ne Yàlla ñaan na yonent bi salaay salaam, Yàlla ñaan na ko ne ko waa Màkka yi féetarlu nañ, léegi nag na nga sadd ci ñoom bekkoor, na nga leen defal comme ati 7 at ya nga defoon maanaam xeetu yonent Yàlla Muusaa. 7 at yoo xam ne xiif nañ ba finalement xajal ñu leen di leen lekk. Daanañ jël der yi di leen wulli di leen togg di lekk. Daanañ dem ci sën yi tabaarakallaahu di seet la fa nekk, bu ko defee di ko lekk. Dem nañ ba amatuñ lu lekk. 7 at yooyu am na ñu ko firi maanaam azabul adnaa. Azabul adnaa borom xam-xam yi wax nañ ci ñetti wax. Azabul akbar nag mooy àllaaxira, te mooy safara, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla ne wala nuziiqannahum, wallaahi giñ naa ci maanaam ne danañu mosal leen kat minal azabi ca mbugal ma, al adnaa bay aji jege, wax naa la ko, dunal azabi wala si mbugal ma, al akbari bay aji màgg, te mooy àllaaxira. La'allahum mbasala ñoom yarji'uuna ñu dellu. Borom xam-xam yi ne waaw, lu tax bi mu waxee ne min azabil adnaa doonal azabi waxul al abadi, al adnaa kay li mu war a safaanoo mooy abad, lu jege lu sori la war a safaanoo. Wala bi mu waxee doonal azabil akbari lu tax waxul fee minal azabil asxari? Borom xam-xam yi tontu ne minal azabil adnaa, minal azabil adnaa doonal azabil akbari, li tax waxul abadi mooy yéefar mbugal soriwu leen. Te bu waxee minal azabil abadi rek dafay mel ni maanaam mbugal soriwu leen. Donte ne ñu ngi dund ci kaw suuf, maanaam ñu ngi jege safara, ndax ba seen ñi ngi jëf-jëf lu mbugal, kon jege nañ safara. Moo tax Yàlla waxul minal azabil abadi, mais moo waxul minal azabil akbar. Ba tey tamit bi mu waxee akbar yi waxul asxari ngir ne mbugal du ndaw. Waaw, mbugal du ndaw, ndax du tuuti. Waaw, moo tax mu ngi noonu. Wax boobu yem na foofu. Yàlla ne ba tey wa man azlamu, ana kan moo dàq tooñ mi man ca waaja nga xamee ne zukira tuddeef na bi ayaati rabbihi ci aaye boromam te mooy alquran, suma axrada topp mu dummuyu an xaa walis ko, innaa naka ñun Yàlla kat muntaximuuna way mbugal lañ minal mujrimiin ci yéefar yi. Yàlla ne amul kenn ko dàq tooñ ki nga xamee ne waxtu wa tuddee alquran mu dummóoyu. Dummóoyu nag mën naa am ne dummóoyu ki ci gëm ko. Am na ñoo xamee ne boo jàngee alquran ñu dummóoyu ci gëm ko, gëmuñ ko. Am na yoo xam ne dañuy dummóoyu ci déglu ko. Bu ñu jàppee rajo bi wala télé bi sax muy jàng alquran ñu toxal. Ñooñu dañoo dummóoyu maanaam walis déglu, wala dummóoyu maanaam walis jëfee ko. Am na ñoo xamee ne tabaarakallaahu dañoo dummóoyu maanaam walis jëfee ko. Waaw, ñetti dummóoyu yi nag boo ci def rek jàppale ne dugg nga ci mbugal. Yàlla ne kenn dàqu la tooñ ki nga xamee ne jàng nañ alquran mu dummóoyu, moo xam dafa dummóoyu walis gëm ko, wala dummóoyu walis jëfee ko, wala maanaam wala walis maanaam déglu ko, wala dummóoyu walis jëfee ko. Ñett ñi ñëpp Yàlla dina am ku leen dàq tooñ. Waaw, loolu nag dëkk bu nu kaa rey. Waaw, moo tax itam jullit na fexe fu ñuy jàngee alquran rek muy déglu. Buñ paree tamit la alquran wax mu koy def. Ñaareel ba tamit na ko fas, maanaam na ko gëm ci xolam, mu weddi alquran mu ci xolam. Bu defee ñett yi maanaam jublu na alquran. Bu bàyyee ñett yëpp nag wala mu bàyyi yenn ci du mooyu na alquran, te Yàlla ne na kooku amul ku ko dàq. Waaw, moo tax nañ ci bàyyi xel. Gis nga ko sax Yàlla bi muy daaneel aaya ji jël na ismu zahir teg ko place damir, parce que bi mu waxee ne suma axrada anha inna minal mujrimina, inna minhum la waroon a wax, jël damir ji delloo ko ci ñoom parce que tudd na leen ba pare, mais nag mu tudd leen maanaam mujrimin ngir fésal ne ñoom ay mujrim lañ. Waaw, Mujrim mooy li ñuy tuddee criminel ci baatu tubaab. Waaw, criminel nag moom kaso rek, fu ñu ko jekkoo criminel lu diine tamit, maanaam kaso Yàlla rek mooy safara, ndax Yàlla tuddee leen fii criminel. Moo tax mu ne waman aslamu déet kenn du dàq tooñ mi man ca waaja nga xamee ne zukira tuddeef na bi ayaati rabbihi ci aaya boromam te mooy alquran, suma axrada topp mu dumóoyu an xaa walis ak dégloom wala walis ak ngëmam wala walis ak jëfeem. Inaa naka ñun Yàlla kat muntaximoona way mbugal lañ minal mujrimiina ci yéefar yi. Wax boobu yem na foofu. Yàlla na tudd na alquran, wane ne ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ko wàccee, mu koy jàng, am ñu ko du mooyu. Léegi nag mu ngi bëgg indi yeneen aaya yoo xam ne mi ngi bëgg a wan yontu bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow kat njëkkee woo yëf yi, ndax yontu yi la jiitu woon ñoom yahut yi di dëkk ak yow di la weddi, amoon na yontu bu ñu tuddee Musaa, wàcce woon naa ci moom téere. Waaw, wàcce woon naa ci moom téere. Bon nag wàccu téere bàyyi ko ci Yàlla jaar ci loxo ab yonent dafa bëgg a wane tumaranke wut rek, du tumaranke ndax daana xew. Moo tax mu ne wala xad aataynaa ci dëgg-dëgg dikkee woon nañ Musaa, yonentu Yàlla Musaa, alkitaaba téere boobu di Tawreet, joxoon nañ ko téere boobu di Tawreet. Falaa takun nga la bu nekk yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam fii mariyatin di nekk ci sikki sàkka min liqaayi maanaam ci saw Musaa, maanaam téere boobu. Am na ñu ne min liqaayi maanaam ci dajeeg yonentu Yàlla Musaa. Am na maanaam damir ji ci min liqaayi borom xam-xam yi wax nañ ci ñetti wax. Am na ñu ko delloo maanaam ci téere bi, am na ñu ko delloo maanaam ci Musaa, am na ñu ko delloo sax ca aayab démb ba mu waxee woon ne maanaam malaakal mawti moom la ñuy yónni, wukkila bikum qul yatawaffaakum malakul mawti allazi wukkila bikum summa ilaa rabbikum turja'uuna. Après mu toftal ci lii, maanaam aay yi dafa am taqdim ak taaxiir. Bi mu waxee loolu kii te mooy malaakal mawti lañ yónni ci yéen pour mu war leen a maanaam rey, ci la teg maanaam falaa takun fii miryatin min liqaa'i, bul am sikki sàkk mukk ci dajeeg malaakal mawti. Waaw, qul yatawaffaakum malakul mawti allazi wukkila bikum summa ilaa rabbikum turja'uuna. Après mu ne falaa takun fii miryatin min liqaa'i, ay min liqaa'i malakal mawti. Am na ñu wax loolu, am na ñu ko delloo ci yontu Yàlla Musaa, am na ñu ko delloo ci téere bi. Ñett yëpp nag baax na ndax ay borom xam-xam ko wax. Moo tax mu ne wala xad aataynaa ci dëgg-dëgg dikkee woon nañ Musaa, yontu Yàlla Musaa, alkitaabu téere boobu di Tawreet. Falaa takun nga la bu nekk nag fii miryatin di nekk ci sikki sàkka min liqaa'i ci dajeeg yontu Yàlla Musaa. Boo ko delloo ci yontu Yàlla Musaa, Yàlla dëxal na yontu bi ne ko da nga dajeeg yontu Yàlla Musaa te bu ci am sikki sàkka. Dajee ga am na keroog bi nga xamee ne yontu baa ngi rañaan jaar baytul muqaddas, fa fekk yontu Yàlla Musaa ba jalogante nañ fa sax. Yontu yam fa fekk yépp yontu Yàlla Musaa maanaam moom la ca waxat. Moo tax Yàlla ne ko nag bul sikki sàkk ne da nga dajeeg moom bis. Ba mu paree tamit yéeg kaw asamaan ba jox ko julli ya mu koy indiwaat, daje war na fa ak yontu Yàlla Musaa. Yam fa dajee tamit yontu Yàlla Musaa la fa waxam gën a fis, ndax moo koy delloowaat ci Yàlla waxtu wu ne naan ko julli yi dafa bëri, del dellu. 50 la woon muy dellu di delloo ba ñu wàññi ko ba 5. Moo tax ba tey tamit taawil boobu kon firnde na ko. Bul am sikki sàkk mu ko ne da nga dajeeg Musaa, dajee naa ak moom baytul muqaddas. Bañ paree sax, bañ jullee ba pare sax, ci la yontu Yàlla Musaa wax yontu bi ne ko damaa dégg nga wax benn wax, ma bëgg la kaa laaj. Mu ne ko ban la? Mu ne ko damaa dégg nga ne sa borom xam-xami xeet bi nga damaa dégg nga leen di comparé ak yonentu yi banu Israël. Ma lay laaj nag loolu lan la? Yontu bi ne ko waaw. Mu ne yontu bi ci la def tasarufaat rek, nee nañ imaam Xasaali ñëw, ndax ruux yi moom magantewul, ruux yëpp a ngi fi woon, jëmm yee magal, te ruux yi waxtu wu ne mën nañoo teew. Bi imaam Xasaali ñëwee, yontu Yàlla Musaa laaj ko, bu ko defee yontu bi joxoon ko ne ko kii de ci la. Yontu Yàlla Musaa laaj ko benn laaj, mu tontu ko lu mat 10 tontu. Mu ne ko kii kay fasaal day tollu ñun sax, ndax benn laaj benn tontu, mais benn laaj 10 tontu. Imaam Xasaali tontu ko daal ne ko yow kat yëgal ne sa borom laajoon na la maanaam benn laaj nga tontu loo ko ci tontu. Maa tilka bi yamiinika yaa Musaa? Qaala hiya asaaya doyoon na. Mais nga toftal ci atawakkau alayha wa ahussu bihaa alaa ghanami wa liya fiihaa ma'aaribu uxraa, loolu ëpp na junne sax. Moo tax bon dajee nañ foofa, dajee waat nañ tamit ca kaw asamaan. Moo tax taawil boobu tamit dëgg maanaam am na ci islaam. Moo tax mu ne falaa takun nga la bul nekk fii miryatin ci maanaam ci sikki sàkk min liqaa'i ci dajeeg yonent Yàlla Musaa. Wa ja'alnaahu defoon nañ téere boobu wala Musaa moomu hudan muy aji ginde li bani Israil ñeel bani Israila. Damiri ja'alnaahu am nañu ko delloo ci Musaa, am nañu ko delloo ci téere bi, ñaar yëpp baax na. Moo tax mu ne wa ja'alnaahu def nañ Musaa wala téere boobu hudan muy aji gindi li bani Israila maanaam ñeel bani Israila. Wa ja'alnaa defoon nañ minhum ci bani Israila a'immatan ay njiit, damay ay boromi xam-xam, yahduuna dañuy gindi nit ñi bi amrinaa ci ndigal suñu nag lamaa sabaroo ba ñu muñee. Wa kaanu nekkoon nañ yooqinuuna di woy wóolu bi ayaatinaa ci suñ kawteef yi. Banu Israila tamit gannaaw yonent Yàlla Musaa, Yàlla sàkkoon na ay maanaam ñoo xam ne ñoo ko wutu di ay borom xam-xam di gindi nit ñi ci coobare ak Yàlla nag, ngir ne ñoom muñoon nañ borom xam-xam yooya, muñoon nañ maanaam nattu Yàlla yi, mais muñoon nañ tamit ba jàng, mais muñoon nañ tamit Maanaam ba mën a jàngale. Gannaaw bu ñuy jàngale tamit ya cay toftalu ci ay yéeg-yéeg yi saaga ak yooyu ñu ngi koy muñ. Moo tax boroom xam-xam faaw yooyu dajee ci moom. Faaw mu mën a muñ ba jàng ba pare, faaw mu mën a muñ di jàngale. Jàngale dafa métti. Ñaareel ba tamit faaw muy muñ tabaarakallaahu ca ya cay toftalu, ndax bu taxawee digle lu baax ñoom arrangé wu ñëpp dañuy taxaw di ko saaga. Bu taxawee tere lu bon ñoom arrangé wu ñëpp dañuy taxaw di ko saaga. Saaga yooyu tamit il faut mu muñ ko. Kon borom xam-xam alaa kulli haal muñ. Moo tax Yàlla ne gannaaw yonent Yàlla Musaa def nañ ci bani Israël ay njiit yoo xam ne dañuy gindi nit ñi ci suñ ndigal nag, ci suñ coobare, mais nag dañuy muñ dama sabr. Moo tax mu ne wa jaal naa def nañ minhum ci bani Israël ay watan ay njiit yax doon nañu gindi nit ñi bi amrinaa ci ndigal suñu ñun Yàlla damaa sabaroo bu ñu muñee wakkaanoo nekkoon nañ ñoom njiit yooyu de yoo fi noonu di way wóolu bi ayat naa maanaam ci suñ kawteef yi. Inna rabbaka naka sa borom wa moom yafsilu dana mu teqale baynahum seen diggante yéen ak yéefar yi yawmal xiyaamati bis penc fii maa ci lépp loo xamee ne kaanoo nekkoon nañ ñoom yaxtalifuuna di wuute fii ci moom ci mbiram diine. Yéen ak yéefar yi seen xuloo bi fii la yem ci àdduna. Xuloo te amul maanaam te dëgg leeru maanaam fii la yem ci àdduna. Mais heure bu ngeen ñëwee ci àllaaxira bu boobaa dañ leen teqale teqale goo xam ne faaw la. Ña ca waxoon dëgg ñëpp ma tàbbaleen aljanna, Yàlla ca bokk. Ña ca toppoon safaan tamit ma tàbbaleen safara, Yàlla ca mucc. Moo tax mu ne inna rabbaka naka sa borom woo moom yafsilu dana mu teqale baynahum seen diggante yéen ak yéefar yi yawmal xiyaamati bis penc nag fii maa ci la nga xamee ne kaanoo nekkoon nañ yaxtalifoon daan ci wuute fii ci moom ci mbiram diine. Waaw, wax boobu yem na foofu. Ba tey Yàlla ne awalam yax di xanaa birut lahum ñeel leen ñoom yéefar yi weddi dee dekki kam ahlaknaa bëri na bu ñu alakee min qablihim ci la leen jiitu woon minal xuruuni ci ay maas. Xeet yi leen jiitu woon bëri na ci ñoo xamee ne yoon wi ñu jaar ñoom moom lañ jaaroon tax alak nañ leen niti yontu Yàlla Iisaa, niti yontu Yàlla Musaa, niti Aad, niti Samuud ak yi ci aju. Yamshuuna ñoom waa Màkka yi ñi ngi dox fii masaakinihim ci seen kër ya. Waxtu wu ñuy tukki jëm Saam ña ngay romb dëkk boobu ñu tuddee Aad, ña ngay romb Samuuda di jaar ci seen dëkkuwaay ya. Bu ko defee tamit xam seen histoire ya, kon nag du tere ñu waaru ci ñoom. Waaw, moo tax mu ne yamshuuna ñuy dox fii masaakinihim ci seen kër yi. Inna fii zaalika naka nekk ni ci loolu le la ayatin ay mandarga yu tegtale maanaam suñu kattan. Afalaa yasmauna xanaa du maanaam duñ dégg-dégg ak seetantal. Du tere ñu dégg-dégg ak seetantal. Ndax nit ki arab yi dañuy wax ne nit ku baax daal mooy kii waaru ci ñi ko jiitu woon. Waaw, yow mi nekk ci koñ bi tabaarakallaahu xool ñi jaaroon yoon bu baax démb nga roy ci ñoom, xool ñi jaaroon yoon bu baax bon tamit démb nga moytu leen, tabaarakallaahu yow yaay ki baax. Ñoom nag dafa mel ni am na ñu jaaroon yoon bu baax démb, tabaarakallaahu royuñ leen, am ñu jaaroon yoon bu bon démb te la leen jural neexu te ñoom xam nañ histoire yi ña ngay romb ñeexi de te royuñ ci ñoom. Bon nag bon jub alalu Yàlla la, du ni nit ki dafay xam jub rek jub. Tabaarakallaahu dëng tamit tabaarakallaahu maanaam mbiram Yàlla la, yal nañu Yàlla jubal. Xam naa ñu yem foofu ba suba rek di ñaan Yàlla mu ba bëggloo ñu alxuraan, boole ñu ci ay ñoñom àdduna ak àllaaxira, sàmmloo ñu ay ndigleem, bàyyiloo ñu ay tereem, barkeem wàcc ci ñun, di jaajëfal ñëpp nag, rawatina si Cheikh mi nga xamee ne moom mooy jottali tafsir bi ci internet ak ñi koy déglu ci jumaa ji ñëpp. Wa axiru da'waana.